دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax ci turu mbooleem électriciens yi nekk ci dëkk bi yëpp rek, tàmbalee ko ci daayira Diya Udori bi ak association électricien di Touba. Ñi ñëwoon tey ànd ci liggéey bi nga xam ne dañ ko joxoon daayira bi, ñu ñëwoon di ci indi seen contribution. Noo ngi sant ci woo gi nga xam ne woo nañ ñu ko ci, ndax damay wax ne liggéey bi Sëñ Tuubaa, képp kuñ ci woo, ki la ci woo danga ko war a fay. Kon ñoom ñi nga xam ne yaatal nañ ñu ci loolu, woo ñu ci, ñoo ngi leen di sant bu baax. Waaye di sant itam association bi ñu leen wooyee, ñoom itam xam nañ li ñu leen di doyee seen njariñ la, ba tax ñoom ñëpp ñëw nañ ñi ñu war a ñëwee. Ñi ñëwut it dañoo ne ci ay gàllankoor rek, waaye seen xel mi ngi ci. Kon noo ngi sant bu baax. Xanaa di defaat ab soññee bu ndaw ci ñi nga xam ne rek sañ naa leen a soññe, ñu gën a góorgóorlu ci jàppante gi, gën a góorgóorlu ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ndax moom dong fi ne. Loolu daal moom moo doon li nga xam ne danaa ko gën di wax, bëgg ñu gën a góorgóorlu ci jàppante, gën a góorgóorlu ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Suñu ko defee, suñ tey day dina jàkk, suñ ëllëg dina jàkk. Te damay wax ne amuñu ay millions ñuy joxe, waaye am nañ xam-xam, am nañ tamit doole. Kon nañ boole ñaari di ko joxe. Su saa bu daayira bi woote wala association bi woote wala fédération bi woote lu jëm ci sëñ bi, fépp électricien nekk, la nga doon def na nga ko bàyyi, ñëw taxaw ba loolu mat, ñu delluwaat ci yitte yi. Ndax du yàq ci li ñuy def dara, ndax ñun ñi kenn ku ci ne benn journée bi nga ñàkk wàññiw ci li ngay def dara, te di nga ci jële loo xam ne sint bi mënoo koo liggéeyal sa bopp ci 10 journée. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Noo ngi sant bu baax tey tuub bu baax nag, tey jéggulu kàddu yi ñu yëkkati suñ kanam kilifa yi, doonut loo xam ne xëy na lu ñu war la, waaye nag day ndigal moom jëfe rek. Kon noo ngi tuub bu baax a baax, jërëjëf.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب.